Gi laadum ak jur gi tout ruminant moo leen di may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tiis wi réew mi fanaanoo moom la journal yu bari xëy yeewoo, mu di làquk Chérif Abdoulahi Thiaw Laye, xalifa général des Layènes, ak bopp Serigne Abdourahim Seck, xalifa général bu Thiénaba. L'Observateur, Enquête, Vox Populi, Tribune, L'As ak Témoin, ñoom ñëpp ñu xëy tàgge ñaari nit Yàlla yi wàccub liggéey. Ubbi L'Observateur, kenn ki di Seydina Abdoulahi Thiaw Laye, yéenekaay bi nee nañu moo ne woon juróomeelu xalifa général des Layènes. Démb ci altine ji ca la nelaw, ñu denc ko ay boori 9 heures ci guddi, maanaam 21 heures, ca wetu way juróom wu tedd wa di Seydina Issa Rohou Laye. Baye Ablaye Thiaw Laye, L'Observateur nañu ci weer avril 2001 ci la toogoon ci jal bi, wuutu woon fa Seydina Maam Alassane Thiaw Laye. Démb ci la làqu ci téeméeri atam yu manqué juróom, di 95 ans. Beneen nitu Yàlla gi nelaw démb di Serigne Abdourahim Seck, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne moo ne woon juróom-ñetteelu xalifa général bu Thiénaba. At ak 2 weer la toog ci xilaafa gi. Ca Maroc fa la wàcc ab liggéey. Addunaam yépp nag mi ngi ko jagleeloon Yàlla sunu Borom, yonent bi, Alxuraanul Karim, julli ak mbay. Vox Populi nañu xalifa général des Layènes di Seydina Abdoulaye Thiaw Laye noppalu na ginnaaw 20 at yu mu yore woon xilaaf ak Maam Limaamu Laay Almahdi gi. Ma nga tëdd léegi ca wetu baayam bu tedd ba di Seydina Issa Rohou Laye. Juróom-ñetteelu xalifa bu Thiénaba moom it di Sëriñ Abdourahim Seck, ginnaaw 14 weer yu mu doon xalifa général Thiénaba, wàcc na liggéey démb. Tribune nañu suñum réew di Sénégal mi ngi jooy Sëriñ Abdoulaye Thiaw Laye, di jooy Sëriñ Abdourahim Seck. Enquête dina kay nañu moom Sëriñ Abdourahim Seck ma nga noppaloo ci réewu Maroc. Waxaguñu nag ab néewam kañ la war a yegg si, waaye njaboot gi sàkku nañu ci taalibe yi ci ku ci nekk na toog këram defe fa ay ñaan. Témoigné mi xëy di ñu tàggee ñaari jàmbaari lislaam yi, dolli na ci di ñu leeralal ne Sëriñ Abdourahim Seck, xalifa général bu Thiénaba, mi ngi làqu ci 82 atam, maanaam 82 ans. Gone yi 2 ans yi baalu ko jege. La si ne kay nee nañu troisième vague bi ci coronavirus bi ak variant delta bi sonal na leen lool. Wàññi nañu 15 xale yu wopp ji sonal ba ñu nekk ci état bu garaw. Wàññi nañu it ñeenti gone yu wopp ji faat. Ca ñoom am na ci benn parental bu 8 weer. Lise ko xamal ñu ne ci Albert Royer ca la xewe. Ñeenti xale yu Covid 19 bi yóbbu, bokk ci ñoom benn liir bu toll ci 8 weer. Le Quotidien xëy di ñuy xibaar ne ñàkk ñuy ñàkk nit ñi ngir àlleen ci wopp ji, mu di vaccin anti Covid, jigéen ñi wérul li léegi bokk nañu ci. Yaatal nañu ko ba mu yegg ci ñoom léegi. Femme enceinte yi ñoom it mën nañoo vacciné wu. Association gi ëmb gynécologue ak obstétricien yi ci réew mi di xamle ci biir yéenekaay bi di Le Quotidien ne xeeti vaccin anti Covid 19 yi am ci réew mi, jigéen ñu wérul ñi ak jigéen ñiy nampal mën nañoo jël xeeti vaccin yëpp. Waaye nag bu dee jigéen ñu wérul ñi ñoom, lu ñu ko mën a moytu ci seen 3 weer yu njëkk yi moo gën. Fegu moo gën faju. Soleil national mel na ko naañu moo taxit pharmacie yi ci réew mi mbir yu yombul ci ñoom guddi yu ñu toll. Sibiru bi ak grippe bi ñëw fekk fi coronavirus bi fi newoon, nit ñi yittewoo yenn garab yi, tax na am na benn pharmacien bu leen wax ñoom waa Soleil national ne yenn médicaments yi tàmbali nañoo ñàkk di rupture ci pharmacie yi. Li ci Source A kenn xamul noo koy tudde. Mu njëkk journal bi ci examen BFEM yi ñu tàmbali démb ci réew mi, ci la ñu gis lu doy waar ca département bu Louga ak ca Linguère. 300 candidat ak fanweer yu waroon a examen BFEM te kenn gisu leen démb ca centre d'examen yi. Yéenekaay bi nañu 200 candidat ak 60 yi ca département bu Louga la, 70 candidat ya ca des ca Linguère la. Ci lambu ji laa jëm ak sunu lambu mi xëy ci ndeem si Yàlla Mbaye Guèye, Tigre de Fass ba woon. Yéenekaay bi wax ñu lu bari ci lu ñu bari umpale woon ci moom Mbaye Guèye. Moo ko wax waa sunu lambu ci ak dundam. Nee na leen bëri na ci carrière am 70 combat jàpp 80. Am na sax ñu daan wax naan moom Mbaye Guèye jinne la. Mu ne moo gënoon a siiw ñoom Siteu, ñoom Modou Lo ak ñoom Balla Gaye 2 yi ñuy tudd tey. Xamal na leen ne Serigne Fallou Mbacké moo ko ne woon da nga doon boroomu tur ci réew mi.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail jur gi laadum ak jur gi tout ruminant moo leen doon may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Modou Mouhamed Ndiaye.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.